Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, rawatina ñi nga xam ne ñooy topp chaîne bi te abonné ci. Tey nag dañoo dikk ak yéen ci gént niir yi nekk ci asamaan. Niir nag ñaare dana tegtale kilifa ci ak wàlla, dana tegtale aajo, dana tegtale lëndëm lëndëmu xol. Bu gént aw niir romb ko, bu fekkee boroom aajo la wala muy boroom yitte wala muy boroom xol bu lëndëm, jaaxle guy dañ la ci moom, wala kilifa gu koy fajal soxlaam. Ku gént àndak aw niir di dox, ba tey kilifa gu muy àndal la, kilifa àdduna gu muy àndal la. Ku gént aw niir dugg këram, ba tey kilifa gu koy ganesi la. Ku gént di dàq aw niir ba jàpp ko, loolu aajo ju faju la ak lum doon sàkku di ko jot. Bu fekkoon na kuy ñaan aajo la, lu mel ni sikar, gént di dàq aw niir ba jot ko, loolu aajo ju faju la, ñaan gu nangu la. Ku gént ne fi barab aw niir di ko keral, kooku xéewal la ak daraja ju rëy. Ku gént aw niir daj kap àdduna, maanaam aw niir daj kap ba lëndëm tëreis, loolu ak jaaxle la ak lëndëm lëndëmu xol. Ku gént aw niir di wax ak moom, lamu ko wax rek noonu la, du am tawil. Lu mu ko mën a wax rek na ko jàpp, xam ne bu dee lu neex noonu la, bu dee lu naqari noonu la, bu dee lum koy wax lum xamutoon wala xibaar noonu la, daanaka amut tawil. Ku gént yéeg ci kaw niir, loolu ak yëkkatiku la. Ku gént aw niir daanu ci suuf, loolu xew-xew buy bëgga xew la. Ku gént aw niir muur jant bi, dana nekk kilifa guy folliku wala lëndëm lëndëmu xol bu taratar. Kon ñu jàpp ne aw niir ci ak wàll dana nekk yërmande, dana nekk pal, dana nekk sax fitna, dana nekk kilifa, dana nekk daraja. Kon mbokk yi, loolu lañ leen indiloon ci jëm ci wàllu niir. Gént nag dafa yaatu lool, waaye nag day am takk-takk yoo xam ne boo mooy usul yi nga xam ne boo ko jàppee dana la dimbali ba gént ko géntati. Li gën a néew ci gént mooy xam ndax baax na wala baaxul, su boobaa danga ko mën a ràññeele. Kon ngeen woy di abonné ci chaîne bi ndax bokk na ci li koy dundal. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.